Ma leen di raconté nii nag muy xew fii suñu koñ Yëmbal, ndax ki ko dund suñu kër la doon fréquenté. Dame bi dafa amoon xew, àndoon ci ak ay wujju peccoor goom ak ay sëru jëkkëram. Bi ñu demee nag ba xew bi commencé guddee, ci la ko jëkkër ji woo ne ko na ñibbisi ndax seen doom bi muy commencé jooy. Si la nag avertiré wujju peccoor goom mi ak sëru jëkkëram mi. Ñooñu nag xamal ko ni mënuñu ñibbi parce que dañuy xaar xew bi jeex. Gannaaw bi ko ñooñu xamalee ko ni ñoom duñu mën a ñibbi, si la décidé nag jël oto. Oto bi nag yóbbu ko ba ci biir koñ bi, waaye mënuloon dem ba ci biir parce que koñ bi dafa amoon suuf. Mu décidé nag wàcc. Si la yegsee ci benn bayal boo xamante ne ñun ñi sax dëkk Yëmbal depuis temps booy dañu ko daan tere parce que nee nañu dox fa guddi wóorul. Vu que nag dafa yaa xam ci woon et que mënuloon def grand tour, mu décidé jaar ci bayal bi. Malheureusement nag dafay dem ba ci digg bi rek, jékki-jékki am benn baat bu ko woo. Baat bi nag baatu jëkkëram la jël. Si la gestoo nag gis ñaari paa, kenn ki mu ngi sol lu ñuul kukk, kenn ki sol lu weex tàll, ñu ngi ñàng ñàng boo xamante ne dafa jéggi dayoo. Si la jékki-jékkee rek yuuxu. Yuuxu boobu nag moo alerté waa koñ bi parce que ñëpp a daw génn. Si man mii di wax ak yéen sax si ñi génnoon laa bokk. Si la ñu ñëwee nag fekk muy yuuxu, kenn comprendrewul. Si la sama frère dawee seen kër, woo leen, woowaale jëkkër ji. Jëkkër ji bu mu ñëwee gis ko mu nekk ci état boobu, moom sax dafa jaaxle woon. Si la nag am benn muxaddam bu ñëw, am lu mu tufli ci nopp bi, am ay saar yu mu récité, femme bi nelaw. Loolu nag pour calmer woon ko la woon rek, ndax le lendemain femme bi ci la gën a rakkaajo, commencé di yuuxu. Te guddi su daan jot, même heure bi mu jommi fu daan yuuxu rek. Waaye lu ñu gënoon jaaxal mooy chaque fois da doon am ay paroles yu muy génnee, c'est-à-dire yaay, yaay, man ngay def lii, ay yaay la laa la def. Loolu nag ñun loolu daf ñu jaaxaloon, lan moo tax mu koy wax. Waaye suñu demee ba ci biir di ngeen comprendre. Affaire yi nag di gën a jaaxal waa koñ gi. Muxaddam bi buñ ko ko yóbbulaatee, moom daf leen yëgal carrément que ne kii soo moytu dafa am lu ko possédé. Moom nag lenn rek la mën, jox leen ay ñaan, ay muslaay, waaye su fekkee dañ ko bëgg a faj dëgg dëgg dëgg, il faut ñu dem ci ay sëriñ. Si noonu nag lañ ko yóbbuwee ci benn paa. Paa bi xool ko nañu carrément kii dafa am lu ko dugg, moom mënu ko faj, waaye suñ si jugul gëm na ni du yàgg dara femme bi dina ñàkk bakkanam. Noonu noonu ñuy jóg ki daanu, jóg ki daanu. Femme bi affaire bi sonal ko trop. Si la muxaddam bi ñëwaat commencé di ko may ay saafara, di ko jox ay saar, di ko jox ay ndox muy naan, affaire yi di ko calmer. Waaye muxaddam bi bu mu ñibbee benn guddi dafa jékki-jékki rek am benn baat bu wax ak moom ni ko bàyyil jàmbur, ñun ñoo ko moom. Tant que yaa ngi continuer nag di ko faj, xamal ne malheur dina dal seen waa kër. Te effectivement moom bi mu yeewoo, jabaram dafa ñëw ne ko mu xool seen doom bu jigéen, ndax seen doom bu jigéen bi dafa jékki-jékki kanam bi commencé neewi, muy piqué crise. Si la nag waa ji xamee ne ñii topp femme bi ñu am doole lañu. Par la suite la gars yi nag, comme que pexe jeexoon na, dem ci benn sëriñ boo xamante ne moom it nee nañu xam-xamam màccoon na lool ci loolu. Si la xoolee femme bi, seetal ko, ñëw ne leen nañu woo yaayam. Suñu woowee yaayam nañ ko wax suy ñëw muy ndaale benn xar boo xamante ne moo ko moomal boppam, parce que xale bu jigéen bi dafa payer le prix, maanaam dañ koo fayee bor, dañ koo sacrifier. Yaay ji nag nekkuloon fii nii ak moom, moom fii lay sëy Yëmbal, waaye yaay ji mu ngi woon dans un village fii ci Sénégal, du ma tudd tur pour bañ a tooñ. Yaay ji nag buñ koy woo chaque instant mu ne ñu mu ngi ñëw, suñ ko woowee mu ne maa ngi ci yoon bi. Dem ba benn moment ñu koy woo jotatuñ ko. Femme bi sonn lool, tëdd fi mu taxaw, fi mu tëdd noonu benn bët rek lay xoolee, kanam bi néewi, bët yi xonk ba mel ni luy waaj a tuur deret, benn place rek lay fixé. Ñu dem dem ay 3 heures, 4 heures de temps après, femme bi mujjee wuy boroomam. Waaw, mu mujjee dee. Yaay ji nag biñ ko woowaatee pour yëgal ko, ndeke gars yi yaay ji musul quitté seen dëkk, fi mu toogoon la toog di ñu gëmloo ne mu ngi ñëw. Affaire bi jaaxal ñu lool, te buñ ko nee sa doom mujjee na wuy boromam, o rek la ñu wax, o pare ci, jéemu sax yuuxu, melul ni ku jaaxle ci waajur boo xamante ne dafa ñàkk doomam. Bi ñu muuree néew bi di xaar mbokk yi ñëw pour xool ko pour la dernière fois, yaay ji bu mu ñëwee indaalewul sax xar, indaalewul dara, noonu la ñëwee les mains vides. Te suñ ko daan xool sax dafa mel ni koo xamante ne dee bi bettu ko, maanaam triste si. Si la nag kenn ci mbokku jëkkër yi ñëw ne ko fexeel ba bul jege xale bi, yow mii nii bokk nga ci ñu ko rey. Coow li nag bëgguñu woon mu bëri parce que comme que ci dëj lañ nekkoon, dañ ne woon nañ ko lem-lemal rek. Waaye nag li gënoon jaaxal gars yi mooy femme bi lan moo tax à chaque fois su doon tombé en transe rek di wax loolu ci yaay ji. Après nag si la xel yëpp demee ci sëriñ bi lu mu waxoon que ni femme bi dañ koo fayee bor, maanaam dañ koo sacrifier. Bi lépp jàllee nag ñëpp seen xel ci lenn rek la demoon, mooy est-ce que du yaay ji moo ko sacrifier. Waaye nag pour bañ a tooñ wala pour bañ yàq mbokk moo tax ñu noppi ko. Te li ci gën a graaw mooy femme bi doomam bi taxoon mu waroon ñëw nàmpal ko ba jóge woon xew ci heure boobu noonu, doom ji tamit 2 semaines après dafa mujjee décédé. Bàyyi leen di guddee xew gaay yi, bàyyi leen di guddee xew. Daa ngeen.